Mbokk site internet yi ñuy seetaan, ñu ngi fii nii tey ci marché central bu Fatick, ñëw seet si événement bi nan lañ koy dundee at waajtaayu Korité bi. Ma ànd ak sama caméraman, ñu dugg ci biir marché bi pour xool nan la jaaykat yi di jaayee seeni ndugg ak jaaykatu yére yeeg jaaykatu dàll yi, bàyyiwuñu kenn daal.
Bul woon a xawaare kenn du fas jom bay wuti way yow.
Ndànk nag mu ngi dox ndànk rek, sant Yàlla. Ñoo ngi nii ci fajar ba tey, ñoo ngi nii rek di dang-dangi rek pour am lu ñu bëgg bëgg la ñu am rek. Waaw, ñoo ngi nii, ka soble yaa ngi nii, pomme de terre yaa ngi nii, kaane salade yaa ngi nii, di xaar client yi nag. Ñoo ngi.
Waaw, macha Allah, macha Allah. Kon daal suñ ko déggee, ndugg am na, lépp am na daal, mais est-ce que yomb na?
Ndugg mi nag yomb na, yombul, waaye événement bee ko joxe, période bi la rek. Xam nga rek, événement moom lépp la ñuy yokk, xam nga rek, yaa ma gën a xam, lépp la ñuy yokk ci événement bi, waaye sant Yàlla nag, client yi ngi ñëw ndànk-ndànk.
Waaw, ñu ngi nii encore marché central bu Fatick ci place su Ndeylaan. Ku ko xam xam ko marché central Fatick, mu nekk jaaykat bu mag, commerçante bu mag, di jaay ay yére xale, dàll xale. Te instant événement bi ñu toll Korité la, te Korité ku ko wax wax xale, xale yee moom Korité. Ñu ñëwoon ci moom tamit doxantu si woon pour laaj si ko marché bi nan lay doxee. Tata Ndeye, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay sama doomu xol. Maa ngi lay fay sama doomu xol. Ñëw ngeen fu ngeen mën a ñëw ndax seen kër la, macha Allah. Mindiss TV, ku ko xam-xam ko ci liggéey bu mucc ayib. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal Yàlla seen Mindiss TV bi, Yàlla nañ koy dégg au niveau international. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Merci.
Waaw Tata Ndeye, tey dañoo ñëwoon sa place laajte si la marché bi nan lay doxee ci événement bi, ndax Korité moom ku ko wax affaire xale la, ndax mag ñi moom dañuy naan Korité nañ ko bàyyee xale yi, ndax bagage yu xale yi ndax mu ngi dox, daal xale yi ndax clients yi ñu ngi ñëw wala daal.
Macha Allah, ñu ngi sant Yàlla bébé, parce que ku xam Fatick léegi xam ne Fatick changé na par rapport ak yeneen année yi passé. Fatick léegi, bu njëkk ba da nga naan gis kuy jënd da nga naan maa ngi dem Dakar wala Fatick wala Mbour, mais léegi képp kuy jënd rek da nga naan maa ngi dem biir marché, rawatina nga ne maa ngi dem chez Lamazo. Kon loolu sant Yàlla la, alhamdulilah.
Waaye léegi ndax mën nañoo xam ndax clients yi ñu ngi ñëw, ñu ngi jënd si yére xale yi, dàll xale yi pour waajal événement?
Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Nee naa la Fatick ren jii ute naag daaw, ute naag daaw jéeg. Dañuy gën a ñaan Yàlla mu gën a yokk lii Yàlla def ren ci dëkk bi ci macha Allah koom-koom ba ñëpp macha Allah gis seen bopp, yal na gën a yokk.
Léegi Tata Ndeye, sa dernière kàddu lan la woon?
Sama dernier kàddu mooy di remercier samay cliente ak samay client, di leen jaajëfal, di leen ñaanal Yàlla fépp fi xaalis bi jógee yal na ko suñu Borom ful. Lépp lu ñu sonn ci seen njaboot gi aussi yal na leen ko Yàlla fulal. Lépp lu waajur génnee ci ñaqam def ko ndax njabootam, yal na Seydina Mouhamed yokkal la ko balaay heure bi déwén. Yàlla mën na ko, yal na ko Yàlla def, parce que nag jigéen ñi sonn nañ, franchement, pour te dire vrai, jigéen ñi sonn nañ, puisque da ngay gis koo xamante ne nii 10 000 francs la yor pour deux personnes wala trois personnes, te loolu dafa métti. Te ku ne xam ne ne bagage dafa cher, parce que Chine ubbeegul, Turquie moo ubbi, te bagage Turquie dafa xaw a doy waar, dafa cher, te fii pratiquement li fi nekk yëpp Turquie la. Kon donc parents yi sonn nañ, rawatina nag jigéen ñi. Di ñaan Yàlla aussi góor ñi ñuy jàppale jigéen ñi ci benn côté, da nga xam ne marché bi dafa métti, wala jigéen ñi sax ñu riposté jox góor ñi ñuy jënd si pour ñu xam ne ne ci marché bi, voilà.
Merci. Lay jaay moom macha Allah, demul ñëwoon naa fi mu jaay mu rafet, sama xarit bi gis ko ne ma naa ko yóbbu si moom, mu jaay rafet na te qualité la. Merci waay.
Kon gis nga daal sa bopp.
Waaw, gis naa sama bopp bu baax a baax.
Mu ngi nii tamit ci marché central bu Fatick bi ba tey, toog taxaw ak suñu benn maman boo xam ne moom tamit ci affaire bagage yu xale yi lay yëngatu, ci affaire per ay njaraak yooyu ak ñoomin seen. Yaay booy, nga wax ñu nan nga dundee événement bi at clients yi tamit nan lañ ko dundee, ndax ñu ngi ñëw wala.
Asalaamaaleykum. Waaw, ñu ko comme ni nga ko waxee rek, bagage yi waa xale yaa ngi koy def, ñu ngi ci kii bu baax, wax dëgg fa Yàlla. Ñu ngi gis client yu baax ak client yi, wax dëgg fa Yàlla. Maman yi moom jërëjëf moom, wax dëgg fa Yàlla moom ñu ngi ciy def seen kéemtalaay kattan.
Dégg nañ li nga wax. Waa léegi bagage yu xale yi, ndax clients yi ñu ngi ñëw di jënd si bagage yu xale yi, ndax Korité moom ku ko wax wax événement wu xale la.
Waaw, ñu ngi ñëw, ñu ngi ñëw moom, ñu ngi ñëw ndànk-ndànk moom. Waane moom xam naa weer bi daal moom niñ ko ni mu doon defee demee daal demeewul noonu daal, waaw. Mais nag ñu ngi sant Yàlla bu baax daal, waaw. Am na ñoo xam ne daal ñu ngi ñëw ndànk-ndànk daal.
Ok.
Merci maman. Niñ ko defee sànq ci biir marché bi rek, ñu ngi nii tamit taxawaat ak beneen sëñ boo xam ne moom jaaykat la tamit, nekk commerçant tamit, di jaay ay dàll, ay yére xale, dàll xale. Moom tamit ñu bëggoon mu wax ñu, mu sànni ci quelques kàddu événement bi, nan la koy dundee, ndax clients yi ñu ngi ñëw wala ñëwuñu, at yére xale yi at dàll xale yi tamit, ndax mu ngi jar wala jar.
Waaw, ñoo ngi sant bu baax a baax. Waaw, événement bi de moom ren moom demut na mu daan demee, ndax clients yi bëgg nañoo jënd waaye dañoo amul xaalis, xaalis daal fi amul. Événement bi daal par rapport ak nam daan mel moom bokkatuñ moom, wax dëgg Yàlla, ndax am nañ yéen a jënd lool waaye xaalis moo fi amul. Réew mi ci boppam moo metti, réew mi ci boppam dafa metti. Waaw, li ngeen ñu mën a dimbale daal, ngeen dimbale ko commerçant yi, dana baax trop, surtout rawat commerçant waa Fatick. Waa Fatick moom commerçant yi dimbale leen ci lenn, amul lenn lu ñu leen dimbale, lijjanti leen ci lenn. Waaw, merci beaucoup.
Wayal li say ñoon ji bege way mën na def dëgg la su amee ndey sa lan ci wax fa xel mu nekk ñeewa ay ay moo xam da ngay rëbb maa ngay sukkambo fa xel mu neex ñi jeewaaw buñ lay jiñ samay ma di dégg naan kii day jamaraan li la war nga def ci sa ñoom fexeel mu neex ñi jeewaaw bu lu woon ak Dakar ak cosaan di suñu réew ñu.
Waaw, yéen a ko gisandoo, suñu mbokk site internet yi ñu doon seetaan. Ñu ngi woon fii tey ci marché central bu Fatick, ñëw xool ci événement bi nan lañ ko dundee. Waxtaan nañoo commerçant yi, waxtaan ak clients yi, di leen ñaanal, di leen baalu àq, di leen baal àq ci korité bi ni ñu jom, ñu di ko féete ay at yu bëree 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 bëri. Yàlla def xéewal ci suñu dëkk bi at naataange. Merci, ñu ngi leen di jaajëfal ba beneen yoon, incha Allah.